Waaw, man la Gabar Sine, maay def waxtaan bi. Waaw, waxtaan bu am solo la nag ci niveau di Guédiawaye. Ay loo xam ci maanaam comme ni jeunes yi di dundee tey, naka la ñuy def ba Sénégal avancé, comprendre nga? Naka la ñuy def ba ay problème mu agression yi dañ fi, naka la ñuy def ba bañ a waayen bi jóge fi, naka la ñuy dundee, waaw.
Waaw, asalaamaaleykum, na ngeen def? Ñu ngi leen di nuyu, kenn ku ci ne ak turam ak santam. Waa jeune Guédiawaye nag, jeune Guédiawaye nag moom li leen manqué dafa bëri, parce que amuñu benn occupation, amuñu liggéey. Guédiawaye y a rien. Guédiawaye booy xool, maa ngi jégalu, mais faaw vagabondage di fi am, parce que ñi ñu jiitu xalaatuñu, xooluñu ñu. Jeunes yi ñu ngi nii, da ngay gis koo xam ne day toog un mois du am sax chantier bu mu xëy dóor waar. Gis état bi tamit ay liggéeyam, ay yenn yu bëree bëri daal satisfaire ñu jeune Guédiawaye. Guédiawaye li fi am mooy jaay yàmba, naan sangara et puis nekk ci ay yeneen affaire. Loolu nag pour mu jóge fi mooy ñi ñu ëpp doole, faaw ñu jàppale jeunesse bi. Jeunesse bi ñàkkuñu jom, mais dañu amul ay moyen. Boo génnee di ambulant, ñu jàpp say bagage, nga génn ñu ramasse la, tegal la ay vibes yoo xamul fan lay ne. Li am solo daal mooy nañ taxaw ñun doomu Guédiawaye, jéem a sigil suñu dëkk, sigil suñu gox. Mooy lu waay mën a def ci lu rafet na nga ko def, lu waay mën a def ci lu baax na nga ko def, parce que bu dul sax Guédiawaye ak lépp, àdduna moo jeex ba pare, amatul solo. Jeunesse bi tamit, ku ci bëgg a soutenir say parents, bëgg ëllëg nga doon père de famille, di nga am loo xam ne nii moom ngay viser, moom ngay opter. Waaw, mais tamit li ëpp solo ba ëpp solo mooy ñi ñu jiitu, ñoom nañuy bàyyi xel tamit jeunesse bi, parce que jeunesse bi bañu ñu liggéey, mais fan na da nga gisul liggéey, ku gisul liggéey foo jëm? Nit bu amee temps ci boppam day mën a def lu ko neex, mais bu doon day xëy di wàcc, day mën a toog.
Waaw, mais Zal, comme yow ni nga gëmee sa bopp, ñëpp xam nañ ne affaire yi day dëgër. Yow nga yor say njaboot, nekk jeune, juddoo Guédiawaye, yaroo Guédiawaye, mais mosoo soxla alalu jàmbur, Zal. Mais Zal, jeunes yi est-ce que waruñu mën a gëm seen bopp ba du ñu soxla lu nit moom? Est-ce que dégg?
Solo, parce que loolu tamit ci nit ki lay dépendre. Nit ki moom mooy am ambition bu baax. Guédiawaye bëri na ñu fi ne sàcc ñu, agressé wuñu, ñoo gën a jub kaa leen ñu jub. Mais tamit mooy li ma lay wax rek, jeunes yi tamit buñ amoon ci luñ jàpp, dina tax ñu war a mën a gën a bàyyi lu ñaaw li ñuy def. Mais jeunes yi tamit ñoom sincèrement mënuñu dem sans ku leen coup de main quoi, parce que dëkk bi loolu la. Mais nag nañ bàyyi li ñuy def.
Waaw, mais man Zal, man maa ngi nii, man damay taxaw fii ci tali bi, agression laay la ñuy bañ ak sama groupe, di fight, di xeex agression, di teg, di def lépp. Mais problème bi mooy que saa yu ma xëyee, benn gouvernement jox ma ma liggéey, te ñoom ñëpp kenn du ma ci jox benn dërëm. Barki Seydina Mohamed, ci écran bi laay waxee. Est-ce que dégg? Saa yu ma xëyee damay dem dóori waar, maa ngi samay business. Est-ce que dégg? Di faj, boo ndoxu sidee ma faj la, boo émérité ma faj la. Est-ce que dégg? Ci kàttanu Yàlla, comprendre nga? Kon nit ku nekk war nga mën a ut benn plan pour góorgóorlu ci, comprendre nga? Kenn bañ la yab. Waaw Zal, merci, ñu ngi lay.